Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw kay, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Sama vidéo bi nag xam naa ne dana xaw a jaaxal ñu bari. Dama seetaan benn émission sànq, Pape Alé Niang ak Ahmed Aïdara, ma am jàngat yu ma ciy def rek. Voilà, man dama seetlu ne président Ousmane Sonko, ñi mu seqal ñëpp, ku mu mës a seqal rek, bu ñu la invité ci plateau da nga naan bañ ko convoqué maa fa jiitu, bañ ko wooyee maa dem taxawu ko. Maanaam lépp lu ñu seqal Sonko ci lu baax rek, loo xam ne ñoom def nañ ko rek, ñoom dañ koy nettali. Te mosuma gis président Ousmane Sonko taxaw di nettali dara lu mu leen defal, te lu mu leen defal yëpp ñun ñoo ko gis teg suñu bët. Da ngeen doon def topp ci kawam pour bu ëllëgee ngeen ne demoon naa, defoon naa, fekke woon naa. Loolu rek laay laaj, parce que dama gis ñu bari di ko wax. Te si yéen amul ku mën a fay Ousmane Sonko nag. Bor bi mu leen lebal ba ngeen di dee du ngeen ko mas a fay, parce que ku doon député, ku doon maire, koo xam ne ku si nekk loo xam ne mosoo xalaat ne sa àdduna di nga ko dégg baat boobu noonu, tey dégg nga ko muy monsieur le maire, honorable député. Am na sax ñu ngi fu mu toll nii, am na ñoo xam ne sax dem nañ ba tëb di laaj yi bëgg nekk nañ dañuy doon candidat pour doon président de la République. Man nag li may wax militant Pastef yi ak sénégalais yi bëgg Sénégal doon yi patriote, gis nga mbiru le président Ousmane Sonko, ñun ñoo koy xeex, amuñu si partenaire. Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko kese laa mës a gis musuñ toog di nettali lañ defal diw ma Samba wala ma Demba. Man dama seetaan émission bi Pape Alé Niang def ak Ahmed Aïdara ba mu jeex tàkk tey, dafa am yu tax ma seetaan ko, waaye li ma si jàngee mooy amul kenn si ñoom ñëpp nag ñuy wax si le président Ousmane Sonko kuy wax ne defoon naa te Yàlla tax wala ñu bàyyi noonu. Te am na lu bari ñoom ñu bari dinañ génn di wax, parce que gis naa ñu bari bu ñu wax yu mel noonu. Yéen Sonko deewagul te du dee si seen kanam, incha Allahu rabbi dana jiite Sénégal, yor ko yóbbu ko fam bëgg mu yegg fa, incha Allahu rabbi. Mais yéen rey ngeen ko te deewagul, parce que yéen a ngi commencé di seede naan ba ma ko fekkee fii, ba ma ko lii, ba xanaa da ngeen a bëgg yéen li Macky Sall di teg, da ngeen a bëgg mu jàll. Ban problème ngeen am? Lan mooy seen problème? Pourtant de bi mu fi demee Ziguinchor, biñ ko fi buntu xatal di ko def, yéen ñëpp da ngeen di daw di dem jël avion di njëkkante këram. Biñ ko jàppee ñi di njëkkante këram, ñun xam nañ léegi, comprendre nañ, ñun doo kenn dootuñu nax. Man génne nañ ma juróomi groupe WhatsApp jamono bi Yewwi Askan Wi di taxaw, parce que gëmuma woon Yewwi Askan Wi, parce que dama gëmoon ne Ousmane Sonko warul dem si élection maire yi di ànd ak kenn. Dama gëmoon ne Ousmane Sonko warutoon dem si élection député yi di ànd ak kenn, parce que ñun ñooy Sénégal. Amul fenn fu ngeen ñu jëlee wala fu ngeen ñuy yóbbu, amul benn xeex bu ngeen ñu soblee di moins. Li xew kay mooy ñun ñoo leen yóbbu fu ngeen yegg, te fu ngeen toog wax seen déplacement bi ngeen def dem fekk Sonko, te fu heure bu ngeen demee fekk Sonko yéen a koy jëriñoo. Baax nag dana yàqal nit, surtout baax si politique. Li ko dal nii yëpp baaxu ko yóbbul, ndax dafa jël kum gis def la ko boppam, xamul boddi, xamul soxor, xamul iñaan. Mais lii muy dund, bu neexee Yàlla, ñun ñoo ko siy génne, ñun waa Pastef, ñun ay militant am, ñun ñu ko gëm, wallahi lazim. Yéen nag lenn rek la leen di wax, di leen wax rek, plateau bu ngeen dem wax leen li ñu am si yéen ñi nga xam yéen ñëpp taan wër Ousmane Sonko. Barke Alxuraan, état bu Sénégal sax amu ko si yéen. Dafa fekk ne rek dañoo nekk si li nga xam ne lu ñu tal fu mu toll mooy génne ko fu mu nekk, nekkuñu si moment wu dàggasante, tontuwante, lijjantiwante, waaye ak ñoo mën a am seen jot. Ku si toog si télévision rek ba ma ko demee sarax, ba ma ko reyal nag, bi ma ko demal fii, ba ma ko wàcce les Ziguinchor, Sonko moo leen woo ne ñëw leen. Sonko ay militant la woon, sénégalais la woon. Yéen ay da ngeen fa demoon pour def récupération de politique. Dafa am loo xam ne jéem ngeen ko sottiwu si ñun, mooy di jëm taxaw wala wane ne yéen taxaw ngeen pour bu ëllëgee bu Sonko ñàkkee wala bu ñu ko éliminé, ñun ñu jox leen suñu carte. Ñun Sonko kese la ñuy topp. Seen wax lu baax ak seen wax lu bon la yemale si seen diggante Sonko. Ñun Sonko xaaruñu ku ñu wax lu baax si moom, parce que ba mu taxawee lañ xam ne kii ku baax la. Amu leen sutura, amu leen secret, defu leen te Yàlla tax. Lu ngeen def wax ko.